Mbokk yi, dellu gërëm leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Ci kàddu gi Barthélémy Ngom, Abdou Thiam moo faree ci machine bi, digital bi Yacine Pouye. Ñu leen di sant bu baax. Ñu tàbbi nag ci seen émission Penco. Tey antenne libre la ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Sëñ Bart, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, monsieur Diop la di wootee Thiès, ah, collectif des victimes de la SNHLM.
Waaw, monsieur Diop, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf Diop, jërëjëf, waaw.
Di rappelé waat suñuy jafe-jafe terrain yi.
Mooy terrain yooya SN ak yéen ak HLM.
Waaw, yi nga xam ne bi ñu mujjee woote sax, Yàlla dogal na ku baax ku mel ni sëñ Mbacke Ndiaye woo duggoon na si rajo bi. Ba ñu amoon ay code ñu defoon, mais affaire yi dañoo dem nag gis ne affaire yi yéex na yéex goo xamante ni. Ba léegi ñu dégg ne SNHLM dañoo créé benn ay journée porte ouverte. Non, di si wax ay di publier seen ay affaires yu ñu war a def daal. Ñu jàpp ne peut-être loolu suñ ko dee def, xam naa ne ñun ñi nga xamante ne dañoo amee ay terrain presque plus de 20 ans. Kenn waruñu see jiitu, kon war nañoo mën a régler suñu problème ba pare doogu dugg si domaine boobu. Loolu moo ñu indiwaat nag. Te Barthélemy, ñun ay Sénégalais lañu yoo xamante ni vraiment dañoo def loo xam ne daf ñoo métti, ndax arnaque nañu si kaw arnaque bi. Instant bi nii mën naa wax ne majeure partie bi nga xamante ni dañoo bokk si collectif bi. Dañuy fay location. Da ngay xool fi ngay fay location plus de 20 ans nga, parce que man mii di waxante yow, man maa ngi si 21 ans yoo xamante ni sama terrain fay naa ko, mënuma fexe ba jot sama xaalis, sama terrain.
Sa terrain.
Kon loolu dafa metti. Ñun président de la République Sénégal dañuy ñaan mu dimbale ñu lijjanti suñuy terrain yi, parce que tamit vraiment lii su fekkoon lu ñu mën a bàyyi la wala ñu am doole bàyyi ko, dañ koy jël tegee ko ne.
En tout cas yàgg na de.
Waaw, vraiment.
Xanaa nag kenn du ne moom jiitu réew mi yëggu ko.
Waaw, 21 ñu jàpp ne parce que tamit sacrifice yi ñu gis président di ko def yëpp si mbirum dëkkuwaay ak yooyu, dem bay créer ay 100 000 logements. Man jàpp naa ne loolu bu yëgoon suñu kaaw, xoolal, waxuma la fay, waxuma la jox ñu ay terrain, mais dinañu defal lu ëpp joxe terrain, parce que tamit affaire bi metti na. Metti na trop. Nañu dimbale ngir Yàlla, sëñ Bat ñu jox.
Yéen kay moom non seulement dañ leen war a jox seen terrain ba noppi sax jox leen ndàmpaay.
Non, bu ñu ko joxul tamit ñu tabax.
def Bu dee lépp normal na moom, def nañu leen toor.
Bu ñu joxul ndàmpaay de, mën naa la wax ne 98% yi du ñu tabax, parce que amatuñu doole, parce que ñun suñu situation xam nañ ko. Xam nañ suñu situation, parce que ay daan ay góorgóorlu yu néew dooleem la ñoo seq collectif bi. Pour te dire, des fois dañuy gëj a dugg sax, ndax dañuy dem ba duñu am sax xaalis bu ñu dugal bu ñu voté. Te vraiment suñu temps bi ñu jël nii yëpp, vraiment nu ñu dimbale ngir Yàlla, ay Sénégalais lañu, du ñu ay étranger.
D'accord Diop.
Nañu dimbale ngir Yàlla, ñu jox ñu suñuy terrain, parce que vraiment affaire bi métti na trop trop trop.
D'accord Diop.
Nañu jàppale ñu jox ñu suñuy terrain.
Jërëjëf.
Ndax vraiment fi ñu toll nii, dégg nañ nag dañuy woote journée porte ouverte, parce que vraiment ñun bëgg ñu def benn affaire boo xamante ni lu ñuy jéppee la. Mais nag dañu xam ne journée porte ouverte boobu moom, ñun ak ñoom dinañ fa dajeeg ñoom, parce que dinañ ñëw ñaxtu suñuy ñaxtu nag, parce que suñu alal la ñuy topp nag, parce que baat dañoo sonn nag. Bu ñu sañoon nag foofu yëpp duñ fa àgg. Vraiment. Waaw, bu ñu sañoon dañuy woo ñu ñëw ñu jox ñu suñu terrain, malgré am na lu ñu joxe, mais vraiment bu fekkee da nga bëgg a régler benn problème, da ngay boole ñëpp jox leen li ñu moom, affaire bi jeex.
Effectivement.
Te ba léegi arnaque bi nag jeexul, parce que da ngay gis koo xam ne dañ lay woo, ñu ne jox nañ la këyit, jox la këyit, yow terrain ba nga fa nga nekk, fañ la jox foofu mënoo see jot. Parce que dañ nga am na miir bu fa nekk ak am na nangam. Ba léegi daal arnaque bi moom wala xaajul jeex. Am leen nag te bu leen jël la am te bu leen jël moo fi nekk. Nañu dimbale ñu jox ñu suñuy terrain. Journée porte ouverte boobu nag, ñun Yàlla bu ko dogalee, bu ñu si àggee dinañ reyante ba xool nu ñuy def ba dajaloo fa ñëw. Collectif bi yëpp dinañ fa ñëw, te buñ fa ñëwee dinañ ñaxtu. Bu ñu sañoon nag balaa ñuy àgg foofu duñ fa sax ñëw.
Ngeen toog
Parce que ñun xamuñu loolu. Ñu ay nit lañu wax, ay néew di doole lañu, ay góorgóor lañu. Bu ñu sañoon duñu def dara lu ñuy jéppee si réewum Sénégal bi. Kon nañu dimbale ñu woo ñu, ñu ñëw ñu jox ñu suñuy terrain si nu mu gën a rafetee. Du dëgg. Président nag la ñuy ñaan mu woo ñu, ñun jox ñu suñu terrain, parce que ñun bu ñu sañoon président xam nañ ne bis bu su jotee dinañ jox suñuy terrain, dinañu dimbale, waxuma la sax dédommagé, mais moom si xolam bu yaatu, je crois que man bu ñu àggee si loolu dinañu defal loo xam ne ñun duñ si mer, parce que fépp fu mu jaar def na lool. Ndax dégg nañ ñi nga xamante ni femmes yooyu nga xam ne ay basketteuses lañ, xaw ma basketteuse xaw ma, bi nga xamante ni seen terrain dama am problème, dafa génn xaalis, débloqué xaalis rek la seen problème. Du dëgg.
D'accord Diop, jërëjëf.
Suñu problème.
Jërëjëf Diop, leer na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Diop, jërëjëf. C'est vrai que ba ñuy jooy, bañ koy jooy ci antenne bi yàgg na, jot na ñoom itam su fekkee ne def nañ procédure yëpp ñu jébal leen seen terrain, ndaxte métti na tamit ngay góorgóorlu ba 20 at ngay joxe sa xaalis te mënoo jot terrain, métti na. Donc yaakaar naa ne autorités yi tamit war nañ leen ci dimbali. Salaamaaleykum.
Maaleykum.
Maaleykum salaam.
Bart.
Oui.
Oumar Sow la.
Omar Sow, na ngeen def?
Gannaaw ma sant Yàlla, julli seen di rafetlu liggéey bi.
Jërëjëf Sow.
Di njëkkee vraiment di sant toute l'équipe de RFM Matin. Vraiment du lundi au vendredi. Képp ku koy xëy, moo xam chauffeur nga, moo xam journaliste, moo xam réalisateur, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu àq.
Jërëjëf.
Li may njëkkee mooy vraiment di ñaanal suñu U17 yi, Yàlla leen Yàlla may ndam bu sedd guy.
Amiin.
Vraiment pays teranga Sénégal mu marqué l'histoire, mu dajale juróomi coupe si nguuru président Macky Sall. Loolu maa ngi koy ñaan Yàlla, sama biir xol laa ko ñaan, di ñaan bépp doomu aadama nekk si réew mi wala bitim réew, nañ ko ñaanal Sénégalais yi. Di fàttali rek président toujours sama région bi, la région de Kolda. Tey damaa ngi dem ba département de Vélingara. Dama bëgg son excellence monsieur le président de la République, fan yële passé, le président conseil départemental de Vélingara, Ibrahima Diando Bari, dafa loo def loo xam ne lu kenn musul def. Dajale plus de 600 chefs de village, ñu tënk benn mémorandum laa la wax, jox ko ko, mu dem yóbbul ko autorité yi fu mu gën a compétence. Damay ñaan vraiment son excellence monsieur le président de la République na bàyyi xel ci région de Kolda, plus particulièrement département de Vélingara. Département Vélingara, c'est le seul département mooy frontalier ak trois pays limitrophes Sénégal. Moom kese moo ko am. Du moom moo ko def, Yàlla moo leen ko tibbal. Donc nag boo amee département bu mel noonu, vraiment jaar na si bàyyi xel, puisque Vélingara ba dee ay cadre rek am nañ ko, ba dee ay nu mu tudd sa suuf rek am nañ ko, ba dee kii bi rek nu mu tudd sa àll rek am nañ ko, mbay ak nag yëpp naat si yoon. Fi may jeexle mooy Barthélemy Vélingara, kii Barthélemy, nga baal ma, xam nga ñun ñu défendre président Macky Sall, El Hadj Macky Sall, amul luñ la fu ñu la dekkalul laa la wax. Te ñu ngi koy wax, ñun vraiment ñun sonn nañ si askan bi, sonn nañ si population bi. Te ku ñu dégg laa la ñi di yaakaar ñu ngi am lu ne laa la wax si nguuru Macky Sall. Yàlla xam na lu sutura rek ki la ñu wooyee. Am na du ki moo yor calendrier am, ku ko neex na ko recevoir, mais ñun tamit vraiment suñu mo vraiment xajal ci calendrier, vraiment ñun tamit dinañ ko jël. Puis c'est Barthélemy, 5 at, 10 at ngay défendre nit ki, lu ne léegi lay yàq la. Boo coupé si rajo bi léegi léegi nit wool téléphone saagal wala menacé la wala ñëwul nangam kii, vraiment loolu kii na wala mel Alaji Xaas Bay fal ca Mbàkke luñ ngi daj laal. Vraiment président la da fàttali ko suñ ñun tamit vraiment si réew mi lañ bokk. Jur xar gàtt na de, mais jur gi la bokk quoi.
Jur gi la bokk.
Maa ngi la gërëm ba sax di la sax di ñaan Yàlla defal di ziar sama professeur Moussa, Yàlla Moussa ko seytaan. Jërëjëf.
Amiin, jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, kan la?
Alaaji Barthélemy.
Waaw, monsieur le ministre.
Serigne Mbacke Ndiaye, na nga def?
Jërëjëf Ndiaye, na ngeen def?
Maa ngi lay nuyu di la ziyaare ci ajuma ji.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew.
Amiin Ndiaye.
Di ñaanal suñu doom yële di final tey, Yàlla na Yàlla defal ndam muy ndamu Sénégal yëpp.
Amiin.
Samba ma dem Sénégal yëpp ko bokk.
Effectivement.
Leneen li ci des mooy dégg naa léegi seen suñu mel ne mbokk mu nekk ci waa SNHLM Thiès yi.
Monsieur Diop.
Waaw, te ñuy topp seen terrain yooyu, effectivement dugg naa ci wax ci ak góor a defe naa Ngom mi nekkoon seen coordonnateur. Talaate bii ñu weesu bi ko jiitu. Donc war na am 10 jours. Toog naa ci ak président de la République. Damay wax ci rajo ñëpp dégg. Muy dossier boobu di dossier waa Diamniadio, di dossier les travailleurs contractuels de la santé, di dossier l'amicale des travailleurs de l'électricité ak waa AMA Sénégal ak Sotrac. Ñoo nga xam ne ñoom sax seen dossier moo gën a avancé parce que seen xaalis mi ngi ci budget bi. Donc ni ma leen ko waxee rajo ñëpp di dégg, noonu laa ci toogee ak président de la République. Xam aussi matukaay yi nga xam ne jël na ko ci. Waaye nag du maa koy annoncé. Yëfu président la, moom mooy xam nu mu koy doxalee ak ñi nga xam ñoom la dénk liggéeyam. Xam naa ne it am na yéene ñoom ñooñu ma lim ñëpp mu recevoir leen, waxtaan ak ñoom, massawu leen, la muy def ak ñoom après nag moom moo ko xam. Mais juste pour ñu xam ni engagement bi ma jëloon, maa ngi ci rajo lay waxe, président ngi may dégg, ñeneen a ngi may dégg. Te am naa yaakaar ci ni mënu ma ne tey la wala suba la, mais seen soxla mën na faju parce que tegu na ci yoon. Yàlla nag mooy sottal mbir.
Effectivement.
Waaw, loolu rek laa leen bëggoon a dolli. Maintenant pour le reste, effectivement d'accord naa ak ñoom. Bu fekkee ni SNHLM day def ay journée porte ouverte, ñoom kenn waru leen fa jiitu. Parce que ñoom dañu leen a yoreel depuis des années. Kon kenn waru leen jiitu foofu, ñu ñëw laaj lii seen moomeel, ñu jox leen ko. Te man de buñ cay dem pare naa pour ànd ak ñoom gunge leen ci. Parce que une juste cause moom dafa jar lu nekk.
Absolument.
Te dañ leen a tooñ depuis des années, yoreel leen seen xaalis. Non seulement dañ leen war a jox seen terrain, mais dañ leen war a dédommager, dàmp leen. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye. 88 628 14 14. Kon bokk monsieur Diop ak yéen ak ñi bokk joxe woon seen xaalis yëpp, dégg ngeen xibaar boobule, am na lu bees lu ci am. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, kooku?
Maram Faye la di woote fii ci Colobane. Barthélémy.
Waaw Faye, na ngeen def Maram?
Waaw, ñu lay ziare, di ziare julliti Sénégal yëpp ak waa diaspora bi ci àjjuma ju tedd ji.
Jërëjëf, jërëjëf Faye.
Di wax ne bon, ñun nag Sénégal dañu am problème. Na maanaam dañu tumu dëgg moo fi tumurànke. Dëgg, wax dëgg na fi nga xam ne suñu kilifa yu baax yi nekk woon ci mel ni maam Abdou Aziz Sy Dabakh, di ko ñaanal Yàlla yokki leeram, ma cité kenn ci ñoom rek. Loolu moo manqué Sénégal tey, parce que boo xoolee cassette bi ñu koy déglu ba léegi nii, di ñu delloo siwaat suñu xel. Ñun ñoo façon nit yooyu ñoo ñu manqué, parce que bu ñu demee ba mu réew ñu ne yéen ñëpp noppi leen, bu leen wax, nañu jàpp seeni doom di leen tëj ci kaso yi, plus de 300 et quelques personnes, comme ni ko Ousmane Sonko wax, ñu ci kaso yi di tirer à bout portant ay innocents yu 12 ans, 14 ans, 15 ans, di leen rey, di jàpp nit ñi, di leen humilier, di toroxal, di dóor, di làpp, ne bu kenn wax. Ndax lan? Di jël suñu alal teg ci, parce que la preuve, bërki démb am na ay rapport yu ñu génne ne suñu 6 milliards ci Covid bi, ay nit ñoo ko lekk na ko dëndiix, ñooñu kenn waxu ci ñoom. Ay nit jël ay faux billets di ko trafiqué, ñu leen di jàpp, ñu génn, ñooñu génn tey di menacer gendarmerie, ku mel ni Bougazelli, dama koy cité, di menacer gendarmerie, di leen wax wax joo xam ji ndax lan, nguur la àndal, ak ñeneen ak ñeneen ñu bëree bëree bëri. Pendant ce temps ñu jàpp ci benn waay naan am diffamation, indi procès Adji Sarr ëllëg, di gën a maanaam perturber dëkk bi, ndax ay ñàkk fayda yooyu noonu. Te ñi koy wax ñëpp amul kenn ku ci mën. Man dégg naa leen ñu bëree bëri taxaw nañu wax Ousmane Sonko loo xam ne lii, billaay wallaay wa taala, Ousmane Sonko sax ñemewu leen ko wax, parce que kooku yar nañ ko te am te ko am xel la. Parce que réew mi moo demee noonu, da ngay dégg sax, xam nga ñàkk wax dëgg gi day dem ba sax, comme par exemple man mi di waxee Colobane mi, suñ dëkk ga nekk Ndengleer, bu amul ndox sax damay taxaw ci rajo bi ne voilà, Macky Sall mi ngi liggéey waaye sama dëkk amul ndox. Xoolal, imaginer loolu rek, imaginer nga dugg ci rajo nga ne Macky Sall mi ngi liggéey réew mi, mais sama dëkk man amul ndox. Loolu ba lan lay signifier? Genre façon nit yooyu moo bari ci réew mi, parce que duñu wax dëgg. Macky Sall kenn du ko wax dëgg, duñ ko wax ne ko amoo troisième def droit def troisième mandat, te nga bàyyi ñi ngay jàpp, bàyyi ñi ngay tëj, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu la Abdoulaye Wade defoon nii doo fi nekk, parce que yow taxaw nga fii ne ay policiers dañ la kar Diourbel nga fël leen, taxaw nga fii bëgg a déloger ji monsieur Abdoulaye Wade élu démocratiquement te kenn jàppale tey ñu la ak yeneen yu bëree bëree bëri yoo def. Pendant ce temps nga jàpp ci benn nit, singile ko depuis 10 ans, nga topp ko, lu ne nga jiñ ko ko, viol, jihadiste, lu ne nga jiñ ko ko, Yàlla mayulu ci ndam, nga bëgg a massacrer ñi ànd ak ñoom. Loolu duñ ko nangu, duñ ko fekkee, duñ ko fekkee. Nañ teg réew mi ci yoon, Barthélémy. Moo gën.
Ok.
Jërëjëf.
Jërëjëf Faye, ñuy nuyu waa Colobane yëpp. Jàmm daal, xam naa ne lu ko nit jëndee rek jar na ko. Donc ci lu ñu mun a jaar rek ngir jàmm am ci réew mi, yaakaar naa ne nañ ca jaar. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku?
Alaaji Cheikh Fall, Touba laay woote.
Waaw Cheikh, na ngeen def Fall?
Ñu ngi sant Serigne Touba baax a baax.
Jërëjëf Fall, ñu ngi ziyaare waa Touba yëpp.
Delloo siyaar kay bu baax a baax.
Jërëjëf Fall, jërëjëf.
Baa yéen a ngi am jàmm baax rek.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, Cheikh.
Alhamdulilah, ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Di fàttaliwaat taalibe yi màggal gi rek te xam ne li ci des bareetul. Waaw, li ñu daan wax am at tey mu dem ba des lu mat 4 weer.
Yegsi na.
Loolu kon ñëw na ba pare, te màggal it nag bu dee da nga ko bëgg a defee ni ko sëñ bi waxee, il faut nga teel koo waaj. Waaye boo bëggee bàyyi ba mu ne kët ne jon nga bëgg koo waaj ci lu matul ñaari ay bés, day faussé sax màggal. Kon nag taalibe yëpp nañ bokk maaj màggal gi te xam ne ñun luñ am màggal la ñu ko may. Waaw, bu loolu jàllee ñu ngi rafetlu seen liggéey bu baax.
Jërëjëf.
Bi ci topp mooy li ma fi doon wax rek keroog, muy waa Cosiol bi nga xam ne dañoo ñëw installé wu Touba Cosiol. Mooy ay màggat yoo xam ne dañoo liggéey Senelec ba retraité, maanaam amuñu benn liggéey bu ñu def bu dul ñëwaat tegaat nit ñi fitna. Ndax ñoom nee nañ dañoo ñëw pour protéger askan wi. Léegi protéger boo xam ne ni yow boo demee def demande, ñoom ñu ñëw seet si la, nga fay leen 15 000 wala 20 000, ñu def ko ci seen poche. Léegi loolu ban ba protéger boobu ban sens la am?
Doy na waar de.
Waaw, fi ne pour nga am courant problème lay doon. Am na ci sama benn xarit boo xam ne barki démb la def demande, ñu war koo réceptionné si pour andil ko courant. Biñ defaatee dikkaat defaraat ko devis. Devis bi daanaka def na 55 000, mu war koo jëndaat ci koo xam ne yow da ngay taqale rek. Léegi ñoom ñu ngi koy jéebaane président Macky Sall pour mu jële leen fi, parce que amuñu benn njëriñ fii ba pare te dañuy tardeel di yeexal liggéey bi, te Tabaski gi ñëw, màggale gi ñëw, Touba dañuy soxla courant. Léegi nag bu fekkee boo demandé ñoom ñoo war a dem réceptionné ji ko nga door a fay, loolu tardement la fi indil. Waaw, te bu doon dañuy protéger réew mi, kon état moo leen di fay, waaye li waral askan wi di leen fayal seen bopp moo lay xamal seen bopp lañ fi nekkal. Kenn àndul ci li ñuy def. Li ñuy def kenn àndu ci.
Waaw, bu loolu jàllee, ñi ngi rafetlu liggéey bi. Chantier yi ci Touba ñi ngi koy démarré, ñi ngi doxal. Xam naa am na yenn yoo xam ne ni àgguñ ci di ko defar, waaye xëy na bala ñoo gën a jege màggal gi, xam naa dana pare.
Dana pare, incha Allah.
Parce que liggéey mi ngi ci, waaw, assainissement yi mi ngi ci moom. Ni ñu continuer nii, bu Yàlla defee jàmm, yaakaar naa bu tawee, maanaam ndox mi defe naa ne duutuñu sonal ren daal. Waaw, bu loolu jàllee it, semaine bii jàll doon naa wax ci problème mu rendre hommage boobu ma doon wax. Maanaam dafa père Doudou Ndiaye Coumba Rose, xam nga day sa père la woon ci man, maanaam daa doonoon sama xarit te jege woon nañ ma ak moom.
Ndeysaan.
Dañ daan waxtaan lu bari, daana ma wax ne ma diw, ma ne mu ne ma bu ma fi jógee liñ naan rendre hommage bu ma ko kenn defal. Loolu wax na ma koy yooni yoon moom, maanaam diw bu ma fi jógee, képp koo xam ne sama xel dem na ci man, nang ma ñaanal, waaye bu ma kenn defal rendre hommage. Kon léegi njaboot tamit xam naa ñàkkul wax na leen ko. Léegi nag jamono nag dafa changé, rendre hommage goo gis moom wutum xaalis dong la, maanaam organiser mbir pour dajale jaay say billet, xaalis bi nga jël ko defar sa bopp. Loolu nag defe naa ne sa baay lim la dénkaane woon bi mu fi laataa jógee, bu fi jógee war ngaa war a wéyal loola.
D'accord.
Waaw, man nag li may wax dara nekkulu ma ci, waaye daf ma ko dénkoon rek, daan ma ko wax ay yooni yoon. Ne ma bu ma fi jógee bu ma kenn defar rendre hommage, maanaam nañ may ñaanal.
Loolu tamit de yaakaar naa mënoon nga ko yeggee njaboot gi.
Waaw, njaboot gi bu jël nañ décision, boo leen ko eggee danaa leen ko àggee moom, mais nag boo leen ko àggee du tee day xam nga xaalis moo yàq réew mi léegi. Rendre hommage boo gis nga Yàlla
En fait man dama yaakaar juste que loolu mu la waxoon laata muy dëddu, mënoon nga ko yeggee directement njaboot bi te mu bañ a jaaree ci rajo, parce que loo gis aussi sutura da cay baax.
Waaw, mais wax na leen ko di wax na leen ko, maanaam ni ma ko waxee noonu la leen ko waxee. Xam nga nit moom boo amee ay doom, ndegam man mi xaritam la ko wax, surtout moom mi nga xam ne nii maanaam moo leen jur. Wax na leen ko de.
D'accord. Jërëjëf Fall. 88 si jërëjëf, ñuy nuyu waa Touba yëpp. 88 628 14 14. Abdou Thiam, bu amee keneen ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Oui, aleykum salaam, Barthélémy.
Waaw, kooku?
Député Moussa Cissé.
Waaw, na ngeen def?
Maa ngi nuyu monsieur le ministre, suma xarit Serigne Mbacké Ndiaye.
Cissé, waaw.
Waaw, da ko wax na ko na seeti xaritam bi Abdoulaye Wade, waaye na ko seeti, na seeti Abdoulaye Wade.
Na seeti góor gi.
Ab Serigne Mbacké na seeti Abdoulaye Wade xaritam ba. Waaw, Barthélémy, man dégg naa waa Thiès li ñuy wax, mais ñun dañu am problème ba mel noonu, Barthélémy, ñun fii ci Kër Massar. Jaaxaay, wax naa ko fi, waxati ko fi. SNHLM moo ñu jox ay terrain, ñun ñu ngi suñu këyit, ñu ngi HLM jox nañu terrain ñun.
Fan ci Jaxaay?
Mais ci Jaaxaay, commune bu Jaaxaay. Kër Massar Rufisque. Unité 1 la ba 27 unité moom la am, mais ñun ay benn groupe bu ñuy wax dem bu xam ne ku ñu ko jiite mooy Demba Anta Dia. Moo ñëw song suñu terrain boo xam ne fekk na defuñ ca dara, mu clôturer ko guddi di ko jaay ay nit. Dégg naa di ko may ay kilifa. Problème boobu ñun ci lañ nekk, am ci problème bu rëy a rëy rëy depuis 3 at. Barthélémy, maa ngi wax.
Suuf Suuf sa muy jaay leer kay, yoon ngeen ci kayit yu leer?
Amul nag ku ñu recevoir. SLM, man am naa ci SNHLM moo ñu jaay, ñu ngi suñuy këyit, suñuy plan. SNHLM moo maasale, moo dugal ndox, moo dugal courant, moo joxe terrain ya. SNHLM état, ñu ngi suñu këyit. Demba Anta Dia di jaay guddi, di miire guddi, di jaay ay nit, di porté ko ba bu miire ba pare, soo ko laalee mu yóbbu la sud la justice, ñuy arrêté nit ñi. Demba Anta Dia, wallaahi bu ngeen xamoon.
Bu dee yoon ngeen kayit SNHLM kay, loolu lu doy waar.
Mu ngi ma ne maa ngi ñaan ñëw la nga def reportage nga fi te sax man dégg naa Assane Gueye wax na ci ak dégg naa muy ko posé président, parce que dafa yéeme, te moom daf koy jaay te boole ko nag di menacer nit ñi. Boo déggee audio yu may yónnee nit ñi, man mi wax nii li may ay audio yu may yónnee di ma menacer, du ma sa morom, du ma sa nangam ak nangam, te jaay terrain yu guddi te kenn maalu ko dara. Boo ko porté plainte du jëriñ dara. Léegi nag may wax ñi nga xam ne ñoom ñoo jënd terrain yi Demba Anta Dia te amuñu kayitu SNHLM, nañ dem porté plainte Demba Anta Dia, remboursé seen xaalis. Dégg naa mu ngi maye ay kilifa. May ñaan kilifa yooyu nga xam ne Demba Anta Dia mu ngi leen may terrain ci kayitu SNHLM, nañ dem delloo ko lam leen may. Gëm naa ne ñun créé na benn collectif boo xam ne kilifa guñ ci jox terrain, soo fa dikkee danañ la dénoncé. Ñun SNHLM moo ñu jox. SNHLM depuis 1960, képp ko ñu jox terrain te di nga nelaw, mais Demba Anta Dia sonal nañu.
D'accord.
Jërëjëf Barthélémy.
Jërëjëf Cissé. Xam naa ne day loolu tamit il faut que ñu lijjanti ko. Xam naa ne coowal suuf gi ci Sénégal daal bari na lool, wa jot na ngir ñi ñu toog lijjanti ko, ndaxte daal bari na coow li daal ci suuf si bari na. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Parce que Mbour laay wootee, Makhtar Diop, président délégué marché central.
Makhtar.
Diop.
Ah, Diop Makhtar, na ngeen def?
Ñu ngi siyaar baax.
Jërëjëf.
Di rafetlu liggéey bi.
Jërëjëf Diop, naka waa Mbour yëpp?
Mbour ñu ngi fi.
Sant Yàlla, jërëjëf.
Macha Allah, tey dama bëggoon ñëw, Barthélémy, si affaire commerce bi.
Suñu syndicaliste muy waa UNACOIS Jàppoo, UNACOIS Yeete. Ñu rafetlu seen taxawaay, waaye mën nañ ñaawlu aussi seen taxawaay, parce que ñoom importé rek moo leen intéressé. Suukar bu manqué rek manqué, jafe-jafe yi bëri na ci commerce. Xoolal, da ngay xool benn marché booy dem ci Sénégal, bu nawet ñëwee du taa amul. Benn marché boo xam ne am na ci Sénégal, boo xam ne bu si am na bu si incendie lakk mu ñëwee mu léppay dem. Xoolal loolu, duñu wax ci loolu. Événement bu amee, manifestation bu amee, ñun ñooy gën a sonn, ñooy yàq suñu boutique, toj suñuy boutique, sàcc suñuy bagage. Parce que UNACOIS mënul wax ci loolu, comme ñooy suñu syndicat.
Marché yi daal bari nañuy problème.
Non, dégg la ma la, bu si incendie amul ci marché yi, boo dem benn moo fa am wala ñaar. Bu lakk amee yëpp problème, bu tawee doo génn, mbalit mi bëri na ci marché ci Sénégal yëpp. Mais ina yaa xayte UNACOIS nañ wax ci loolu. Ñun ñoo leen fal. Manifestation bu ñëwee doo gis benn.
Mais ci marché yi, yéen du ngeen di faral di am ay comité de gestion wala quelque chose genre quoi?
Ah, am nañ comité de gestion, mais comité de gestion bi ñun amuñu doole bu mairie yi ñoo ko am, war mën a jàpp. Ñooy ñëw rek.
Xëy na kay comité bi dem ca mairie ba wax ak waxtaan ak ñoom, ñu fexe def benn partenariat.
De loolu am na.
Allo, oh là là, Diop, ligne bi dafa coupé. Diop Makhtar mu doon wootee Mbour di joytu rek problème yi ci marché yi, ne tamit organisation commerçante yi tamit di bu ñu dee defati ndajeek taskatu xibaar yi, ñu bàyyi xel ci problème yi marché yi nekkee fii ci Sénégal, ndax bari na. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Aleykum salaam.
Waaw, Barthélémy.
Waaw, Khadim.
Ngom, yàgg naa ci ligne bi de, ma ne. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm. Waaw, bu loolu weesoo nag. Ah, bala maa dem rek ñaanal président Macky Sall. Ah, di ko encouragé it. Di ko encouragé, di ko ñaanal, di wax ñëpp tamit nañ ko jàppale, nekk ginnaawam. Ndax tey macha Allah, bu Yàlla defee jàmm mu am li mu bëgg rek, Sénégal yëpp a ko am. Kon nag macha Allah, ku la jiite boot la, ñaanal Yàlla rek bu mu daanu. Bu loolu weesoo, ñun béykat yi, damay laajte ministre bi ak organisation yi ci yëpp yëpp ba ci force paysanne. Ban njëriñ daal la amal, la ñu amal béykat yi? Te wàllu jiwu bi, man li ma doon gis sama baay, dama doon gis ne ñun dañ doon denc jiwu. Ñun xaal dañ ko doon denc, ñebbe dañ ko doon denc, lépp dañ ko doon denc. Kon yiy defar affaire semence yi, loolu masala loolu tam bari njëriñ la, parce que man dama gis ne Afrique mi ngi rey boppam te yëgu ko. Parce que lu nekk nag da nga war a yor jiwoomu, maanaam sa bisaab yoreel jiwoom, sa gerte yoreel jiwoom, sa bisaab yoreel jiwoom, sa ñebbe yoreel jiwoom, sa dugub yoreel jiwoom.
Xam nga nag, monsieur Ly, xam nga yooyu peut-être temps yu njëkk la. Wax nga ko, suñu wajur yëpp noonu lañ doon def, mais fi mu ne nii, ak jamono ji mu méttee ni mu méttee, nit ki da ngay yeew di wut loo dundee. Donc munoo nag di yeew di wuti loo dundee te denc loo ne jiw, peut-être jiw nga ko soxla bañ a lekk.
Ma ne lu ne organisation la. Gis nga tey maam Adama bu ñëwaatoon, day jommi, parce que la ko Yàlla joxoon ci dundu mu di ko béy. Tey nit ñaa ngi yokku, ceeb baa ngi gën a bëri, ci dugub mi ngi gën a bëri. Li Yàlla warlu masalan loolu doy na sëkk. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Léegi ñun nag suñu organisation moderniser dafa nar a dem ba ñu rey suñu réew yi, rey suñu bopp masalan, te duñ ko yëg. Moo tax gis nga tey lii ma di la wax te muy dëgg. Billahi wallahi tallahi, bés bu Sénégalais fexe woon ba jël réew mi teg ko ci loxo ADS, bu dégg nga, bu ko ADS mënta jox jot nag, nañ ko delloo masalan Macky Sall. Maa ngi wax Thierno Bocoum, encouragé, maa ngi koy encouragé bu baax, di ko wax moom mi ngi ci dëgg, am na fit, am na njàmbaar, moo ma gënal fuuf Pape Djibril Fall ak nu mu tuddati Yero Si, xaw ma ne Yero Si, xaw ma nu mu tuddati, parce que ñoom yéex nañu. Moom bi mu waxee foofu la donte yéex na. Gis nga Sénégal tey, bu kenn wax fii, bu kenn wax fii, nañu taxaw rek le suñu réew ba mu am jàmm. Yal na réew mi am jàmm.
Amin.
Yal na réew mi am jàmm.
Amin, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Xadimul Xuraan. 88 628 14 14. Abdou, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, Ajaratu Soda.
Barthélémy, na nga def?
Ñu ngi fi rek, Dieng.
Maa ngi nuyu sama xarit boobu génn, Xaadimul Xuraan, maa ngi koy nuyu di ko ziyaare.
D'accord, Dieng.
Di ñaanal sunu xalif généraux yëpp, Barthélémy.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la ñaanal yow itam sa waajur wu jigéen woowu, Yàlla yëkkati ko ba mu dellu ci ay activité.
Amin, amin.
Ah, Barthélémy. Maam Abdou jamono yami wax.
Bokkut ak jamono yi, ndax bu nu demee ba xalif généraux yi ñemewunoo wax ndax saaga yu leen di saaga. Barthélémy, Sénégal indiscipliné gi nga fi gis léegi gisoo ko. Ablaye Wade 25 at, Yirim Fara Wade Ndiague ak Daara Wade Ndiague opposé na 25 at. Ablaye Wade musta saaga benn kilifa diine, musta wax benn kili. Pourtant ah, ñu bëri dañ ko wanoon ginnaaw, ànd ñu woon ak moom. Abdou Diouf lan àndaloon, mais taxutoon Ablaye Wade wax leen dara. Barthélémy, lii nga gis mosoo koo gis Sénégal. Fekk biti gi jàmbur, gor suy ñaq alalam liggéey ko, nga ñëw taal ko ba mu takk ba jeex ci biti, ñii di roñ di yóbbu. Dama ne ku jël ceebu jàmbur, jël diwlini jàmbur, jël bagage yi jàmbur yóbbu ko seen kër, bu sa ndey ak sa baay amee fayda dana ni la génne ko ca biti, parce que moomoo ko, alali jàmbur la. Su dee politique nañu politique, nañu bàyyi bagage yi jàmbur yeeg oto jàmbur yi nga xam ne ñi ñoom politique nu ñu di leen taal guddi, di leen taal bëccëg. Lii nga fi gis, indiscipliné bi musu fee am. Am réew boo koy bëgg di ko wut, da nga koy wut ci jàmm ba Barthélémy, mais boo ko wutee ci aw ay, boo ko jotee loo fay fekk? Soo taalee réew ma ba mu tàkk ba jeex, boo jotee ci réew ma loo fay fekk? Nanu may nit ñi jàmm. Kilifa diine yi duñu wax ñu di leen saaga. Saaga yi ñi saaga nit ñi ëpp na tarap. Nanu ànd ak ko bi yar te ànd ak ci teggin te liggéey réew mi, loolu lañu soxla. Mais di saaga ka xaste ka wax wax ju ñaaw. Fan Jibril Fall li mu wax dëgg la wax. Am réew boo koy wut, réew wut ko ci ngor. Man nag Aminata Mbengue Ndiaye ak Woré Sarr dama leen a naw. Xam nga lu tax ma naw leen? Fidélité ak Barthélémy Dias, fidélité laa leen nawe. Aminata Mbengue Ndiaye lu ne Ablaye dañ na ko ci moom, mu ne ko man duma bàyyi parti socialiste. Woré Sarr ñiit ku ne gis na ko, mënoon na ba Ablaye Wade demee mu demu yoonam, mais daal lank. Khalifa Sall nag bu amee ku muy jàpp na doon Barthélémy Dias, ku xale bu goree ngoog, nit ku am jom, ku am fulla, ku am ngor te bëgg Sénégal. Ba muy xeexal Sénégal, yóbbu nañ ko Tamba, yóbbu nañ ko Kédougou, fu ne yóbbu nañ ko, ndax fidelam rek moo tax ñu. Jërëjëf Ngom, nekkal ci jàmm.
Jërëjëf Ajaratu Soda, ñuy nuyu waa Touba yëpp. Soda Dieng, 88 628 14 14, 88 628 14 14. Tey àjjuma la, antenne libre. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, na ngeen def sëñ bi?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Jërëjëf, kooku?
Na ngeen def, ba jàmm rek.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Est-ce que doo bàyyi rajo bi nga yem ci téléphone bi?
Waaw, sori naa ko, sori naa ko.
Waaw, tur bi?
Waaw, man maa ngi tudd Dame Diouf, di la wooye fii ci commune Réfane, département Bambey.
Dame Diouf, Réfane. Waaw, na ngeen def, Diouf?
Ñu ngi sant bu baax Barthélémy, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu ñi déglu rajo bi yëpp rek.
Jërëjëf, ñu ngi dellu ziar.
Di rafetlu waxtaan wi, am na solo. Xam naa pour ma gaawal rek. Ñun de, ñun waa Réfane, ñun waa commune Réfane daal, dafa am loo xam ne ni moom la ñu doon jàmbat. Ndax bu ñu xoolee 2 at ci ginnaaw wala benn at ci ginnaaw, gouverneur u Diourbel daf fi ñëwoon lancé fi benn usine boo xam ne ni day yëngutu ci wàllu mbay ak wàllu meew ak xeetu demee noonu. Ñëw lancé ko fii, benn am benn privé bu ko fi war a taxawal. Boo waxee day Yàlla, askanu Réfane yëpp am ci yaakaar lool, macha Allah, mu doonoon yaakaar ju rëy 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 rëy. Mbir moomu nag ñu nimmi ko na bañ ko lancé ba léegi daal, wax dëgg Yàlla dafa am ay blocage au niveau de préfecture. Wax dëgg Yàlla askan bi soxla nañu ko lool, te wax dëgg Yàlla blocage yi daal ci sous préfet daal la ñu wax ne, ci préfet daal la ñu wax ne foofu la blocage yi amee.
Te xamu leen lu tax?
Bon, ñu ngi ciy def ay gëstu nag, maire bi mu ngi ciy def ay gëstu, wax dëgg Yàlla mu ngi ciy bay waaram, di ci def kéemtalaay kàttanam, waaye daal ba léegi daal blocage bi mu ngi am ci sous préfet bu Bambey. Ñuy ñaan nag kilifa googu nga xam ne mooy sous préfet daal, wax dëgg Yàlla mu jàppale nu ci, ndax wax dëgg Yàlla usine boobu daal am na njariñ, am na njariñ boo xam ne ni ci Réfane daal, xam naa bu fi taxawoon moom lu baree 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 bari ci xeetu liggéey dana ko fi saafara, ndax yaakaar ju rëy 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 moo ci amoon wax dëgg Yàlla ci askan bi. Te ba léegi nag wax dëgg Yàlla daal maire baa ngi def ay jéego, mu ngi yéeg ak a wàcc, waaye ba léegi daal blocage boobu daal ci préfet bu Bambey daal la ñu wax ne ci la amee. Ñuy ñaan nag kilifa gi daal ñu jàppale nu ci bu baax a baax ba loolu mën a taxaw, ndax lu am njëriñ la fii ci gox bi daal, wax dëgg Yàlla loolu daal lañ doon moom lañ doon jàmbat.
Jege askan wi, jërëjëf. Jërëjëf Diouf.
Waaw, bu fekkee kilifa gi daal mu ngi dégg, mu jàppale askanu Réfane bu baax ci mbir moomu daal ba ñu fexe débloqué ko, ndax wax dëgg Yàlla am na njëriñ lool ci askan bi, macha Allah. Te wax dëgg Yàlla maire bi mu ngi ciy def kéemtalaay kattanam, waaye daal foofu la blocage bi amee.
D'accord.
Ñuy ñaan kilifa yi rek ñu jàppale ñu ci bu baax a baax. Jërëjëf Barthélémy.
Jërëjëf Diouf, ñu jërëjëf Diouf.
Jërëjëf.
Ñuy nuyu waa Réfane yëpp, di leen ñaanal kenn dalu jàmm.
Abdou Thiam nee na ma waxtu bi jeex na. Kon boog mbokk yi, jërë ngeen jëf, fii la ñuy yem ak yéen ci waxtaan wi. Gërëm mboolem ñi fi woote yëpp, jox ñu seen xalaat wala boog cri du cœur jëmee ci autorités yi. Ñu leen di sant bu baax, sant it ñi toogoon di ñu teewlu, gërëm ñi nga xamante ni tenté nañu yegsi ci antenne bi waaye antuwul, xëy na beneen yoon. Te di leen di sant bu baax yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Way leen di ànd ak programme rajo Futurs Médias. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdou Tam ci machine bi digital, Yacine Pouye. Asalaamualeykum.